Jigéen ñi nekk ci regroupement de Thiès yëpp ak ñi nga xam ni ñoo ñëw tey jóge Thiès wala Tivaouane wala Mbour wala fépp fu ñu mën a jóge ci région de Thiès. Vraiment lii muy am solo, muy formation. Du chaque jour ma ne du ma ko tuddee formation, parce que yaakaar naa ne ay nit yoo xam ne ñi ngi seen atelier di liggéey, di faj seen soxla, amatul lépp leen lu ñu def leen ko formé. Xëy na dañuy dolante, ñun ñu ñëw am li nga xam tuuti yokk ko ci yéen, ñu jël dara ci yéen yokk ci ñun. Yaakaar naa ne loolu rek la ñuy wut ci tënk rek. Vraiment di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan rek ñu fonk ko li ñuy def, parce que am na solo trop. Loo xam te ni tey boo ko doon di defal sa bopp, dañ ci fay ay 200 et quelques mille. Yaakaar naa ne président regroupement des tailleurs da dajale tailleur yi ak njabootam yëpp ñëw di leen ko defal te kenn joxu ci dara, wala bu ñu ciy joxe lu néew la. Kon loolu lu jar a fonk la. Loolu rek ci kàddu mooy wax ji. Ma ànd ma aussi nuyu ñi nga xam ne ñoom laa ci àndal. Président Ndiasse Kay mi ngi fi, Makhtar Seck aussi mi ngi fi, ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Loolu daal ci kàddu yi moo doon kàddu yi ñu doon wax. Di nuyuwaat ñëpp aussi, di leen gërëm. Asalaamaaleykum.
2014 à 2020 par Abdoulaye Ngom, membre simple, secrétaire général des tailleurs, marché central, adjoint des tailleurs de Thiès.
Ëttu Rap Music. Music.
Boobu ba tey ñu ngi toog di la xaar, kon jot na tey nga téye li ñu moom, soxlawul ñu wëri feneen.
Ndaanaan nga ñaari yoon ndaanaan.
2014 à 2020 par Abdoulaye Ngom, membre simple, secrétaire général des tailleurs, marché central, adjoint des tailleurs de Thiès.
Ëttu Rap Music.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa regroupement des tailleurs de la région de Thiès, di nuyu aussi ñi nga xamante ne le président Mamadou Seck, di ko ziar, di nuyu aussi le professeur Ndiassé Kaye, mon ami. Ñu ngi ziar ñëpp, di bégge ñëpp. Tey nag dañ fi ñëw di def visite ci li nga xamante ne moom la formateur yi nga xam ne Ndiassé Kaye ak le professeur Abdou Wade di def ci sunu jigéen ñi nga xam ñoo nekk sunu ginnaaw, ñi nga xamante ne jóge nañ particulièrement ci région bi, ñëpp ñëw di def formation fi. Ñu ñëw tey di visiter, wax dëgg Yàlla, di xool tamit liggéey bu am solo bi nga xam ne regroupement des tailleurs de la région Thiès ñi ngi koy def ci taxawaayu président Mamadou Seck mi nga xamante ne moo jiitee mbooleem tailleur bu nekk ci Thiès. Wax dëgg Yàlla, ñu rafetlu ko lool. Ñu ñëw tamit gis formateur yi nga xam ni ku mel ni Ndiassé Kaye ak professeur Abdou Wade di ci def liggéey bu am solo, macha Allah. Lii sunu tànk nag mooy ñëw tey jii, wax dëgg Yàlla, di xool liggéey bi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi ko fiy def, muy liggéey bu am solo. Wax dëgg Yàlla, ñu leen di former ci ku mel ni Super 100, nga xam ne jamono ji moom képp koo xam ne yaa ngi def liggéey, wax dëgg Yàlla, te defoo liggéey bu mel noonu Super 100. Président Mamadou Seck, initiative bi nga xam ne am na ko ngir bëgg liggéey bii nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi Thiès Gis sa bopp. Ñu ngi woo nag di def appel aussi mbooleem tailleur yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Thiès yëpp, particulièrement jigéen ñi nga xam ne ñoo fi ne, ñu ñëw wax dëgg Yàlla participer ci lii, parce que am na solo, développement la. Ñu ngi remercier ñëpp, di sant ñëpp daal, franchement, macha Allah.
Depuis 3 jours dañu ñëwoon ci benn renforcement de capacité ba nga xam ne le regroupement des tailleurs de la région de Thiès, te président Mamadou Seck nekk ci bopp bi, moo ko initié. Boole nag ay secteur, da ko defoon ay pàcc pàcc. Mu mel ne tey pàcc bi ñëw tey mooy pàcc ba nga xam ne moo yor wàllu formation ci biir mouvement bi. Tey ñu ànd ci ak le professeur Abdou Wade Makhtar Seck ak man Ndiassé Kay. Ñu ñëwoon nag section féminine, ñoom ñoo demandé ne ñoom dañoo bëgg renforcement de capacité. Te it dañ ko def au niveau de la région, yemuñu rek ci biir département bi, yemuñu ci commune bi. Ba tey boo xoolee, waa Tivaouane ñi ngi fi, waa Kër Malle ñi ngi fi, waa Mbour ñi ngi fi. Kon de massification bi jaar na yoon. Première bi nag moom moo nekk nii. Ñoom nag ñu ni dañu demandé woon ñu defal leen ci module ba nga xam ni pantalon ak costume africain ak manche veste. Ba pare ñu ni bu ñu paree nag dañ leen ci defal ci blouse yi module bi ñu génne léegi. Kon ñu war ko def ci 3 jours pratiquement, dañ ko dagg rek, mais 3 jours, mais 3 jours renforcement de capacité bi, normalement bu ñu koy def ci yeneen régions yi, ñooñu dañ koy def à 10 jours. Mais macha Allah, tey ñoom bi ñu ñëwee, pas-pas bi ñu am, teewlu bi ñu am, vraiment wane nañ ci la nga xam ne tamit formé nañu sax ay góor te wane wuñu lool, mu am solo lool. Mais ñu ñëw tamit indi ci ñoom, ñu ñëw indi benn dynamique. Ñu ni ñoom comme que li ñu leen di xoolal bëgg nañ ko, mi ngi seen xol, léegi nañ ko def ndànk-ndànk, fexe ba lépp dugg seen bopp. Te vraiment li ñu waxoon tamit def nañ ko. Te it ñu xam ni tamit renforcement de capacité bii regroupement di def, du politicien moo ko def, du monsieur le maire, du gouvernement. C'est le regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Góor ñi ñoo ci topp. Lu mel nii dañ leen koy defal ak notre propre moyen. Moo gën moo tax ñi nekk ci mouvement bi nañu xam ni cotisation yi ñuy def di ko jëlee de gauche à droite, di leen ci soññ, lu mel nii moo tax pour mën ko financer, bañ a tàllal kenn loxo. Sa mouvement bi toll na ci dimension ba nga xam ne waratul tàllal kenn loxo, suñu propre moyen la ñuy demee. Loolu moo waral ñu teew fii pour mën a def renforcement de capacité bi. Vraiment président, sa commission bi nga tegoon, dañ ne la ñun 3 mois bu ne dinañ indi benn résultat. Te Yàlla nag ñu ñuy sutura, 3 mois bu ne dinañ am renforcement de capacité te dinañ am résultat. Te loolu kanam la jëm. Mën na am sax peut-être sur les 3 mois dinañ def plus que ça, mais pour le moment daal ci loolu la ñuy dox, ci dynamique boobu, incha Allah rabbi. Merci.
Yéen waa Thiès, ñu ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di jiital nuyoo bi ci président Mos Seck ak sunu formateur yi muy Ndiassé. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ak sama mbokku jigéen ñi ma fi fekk ak Nene Jaxate. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Man la Jiita ba Kami Soxo, daal di jóge ba Mbour ñëw participer ci formation bi, mais Marche ak Marie Pierra ñun ñoo jóge Mbour. Bon, lii am nañ ci contentement bu rëy, macha Allah. Gis nañ ci nag yokkute ak njariñ bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen siy gërëm, di leen ci sant. Wasalaam. Léegi ma bàyyi sama naataandoo bi, moom it mu am lu tuuti lu mu ci sànni.
En tout cas remercier nañ ñëpp, kontaan nañ ci ñëpp. Mbégte bu rëy a rëy lañ am ci suñu formation bi, parce que métier bi fu mu toll nii, du da ngay man li nga mën rek nga toog ci sa place, mais dafa am solo ngay gëstu di renforcer sa capacité ci wàllum sa métier bi nga yor, parce que loolu mooy tax nga avancer, loolu mooy tax aussi ñu mën a àgg fu ñuy àgg. Te moment bi nekkatul ne que dañuy góor ñi ñooy def rek, ñun jigéen ñi ñu toog, mais ñun dañoo dem war a dem comme jigéen, comme góor ñi. Donc lépp lu ci xam-xam rek war nañ kaa gëstu bu xam ko. Moo tax durée bi ñu toog fii, vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax ci li ñu jàngal. Remercier nañ ñëpp ñu organiser lii, remercier bu baax a baax a baax suñuy formateur. Kontaan nañ, yal na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Merci. En tout cas waa Mbour ñëpp bëgg nañoo ñëw.
Ñoom ñëpp bëgg nañoo ñëw. Peut-être durée bi ñu ko yëgoon moo xawoon a gàtt, mais amoon na ñu bëri ñoo xamante ne intéressé woon na ñu bëri sax, te buñ ko defaatee, c'est sûr que buñ ko teelee yëg, ñoom ñëpp dinañ ñëw, incha Allah. Merci.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq yéen ñëpp, di kontaan bu baax ci formation bi. Di nuyu sunu mbokk jigéen ñi fi fekk ñu yaatu trop, wax dëgg Yàlla, góor ñi tamit baax nañ trop. Nuyu président ak professeur yi trop, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Di nuyu tata Aïda, Aïda bu Tiwaawoon, di ko ziar, di ko sant bu baax, parce que suñu mënee egsi fii lépp moom la. Ñu ngi koy sant bu baax ci lu baree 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 bare. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ trop. Man, c'est la première fois ma def formation, mais li ma yëg-yëg bi ma am yokku na sama inspiration, wax dëgg Yàlla. Waaw, maa ngi ci xalaat yeneen ak yeneen ak yeneen, te incha Allah bu amatee, incha Allah rabbi, xanaa ma bañ ko yëg, mais su ma ko yëgee, incha Allah rabbi, damay ñëw bu soobee Yàlla. Waaw, ma am envie sama atelier def ko centre. Waaw, parce que am naa atelier bu mag, macha Allah, am na ay machine, ma am envie pour def ko centre, te loolu lépp maa ngi ko jëlee fii. Waaw, wax dëgg Yàlla, kon nag man moom xaw ma kenn, mais man moom yëg naa ci.
Maa ngi nuyu képp ku ma fekk fii, professeur, sama morom jigéen yeeg ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di wax kontaan nañu, macha Allah, di kontaan ci Aïda Ndour mu ñu booleeg ñoom ba ñu may ñu séminaire bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax nag, macha Allah. Séminaire bi moom avancement dong lañ ci gis, yokkute, yokkute. Xam nañ ci lu bëri lu ñu xamuloon, wax dëgg Yàlla. Man sama wàllu bopp, su ma demee Tivaouane dinaa leen former ci liñ ma jot a former. Di ñaan ay formation yu bëri nag, ñu ngi koy ñaan incha Allah. Di gërëm ñëpp nag, kontaan nañ, kontaan nañ trop moom, macha Allah.
Sud Stade laa dëkk. Waaw, ay ok, damay ñaw. Formation bi, macha Allah, gisee nañ kii nañ ci, kontaan nañ ci trop. Ñun dañuy ñaan Yàlla rek, liñ fi jot a jàng, Yàlla na ko, Yàlla nañ koy jëfe rek, Yàlla na des sunu kii bopp yi. Waaw, parce que bëggoon nañ ko toujours, dama ko doon wax yenn kii, mais heureusement bi nu si Yàlla boolee tey. Sant Yàlla bu baax. Liñ fi jàng moom, Yàlla na nu Yàlla def mu des ci sunu xel yi, sunu bopp yi rek, ñu mën kaa jëfe, parce que mënuñu ko woon. Waaw, desaloon nañ ci daal bokk. Moo tax ma ne bu nu ko jàng, suñu amee formation bu mel na comme bii, ñu sant Yàlla rek. Yàlla na Yàlla def rek ñu gën a am yeneen yoo xamante ne dana gën a loolu.
Mbégte am nañ ci, contentement. Di remercier aussi suñu professeurs yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk. Wax dëgg Yàlla, suñu ñëwee ñu ñuy wan daal, dañuy ubbil seen kanam, sawar ci torop nag, ba nga xamante ni ñun tamit dañuy sawar pour di ñëw. Affaire bi daal am na solo, am na solo, macha Allah. Ñu ngi remercier, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, surtout nag président bi ni muy doxalee daal, vraiment kontaan nañ ci bu baax. Ñu ngi woo tamit suñu yeneen morom yi nga xam ne ñu ngi si biti, ñëwagul, ñu ñëw. Affaire bi am na solo. Merci.
Regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Maa ngi nuyu Mosek président ak président Malick Fall mi teew fii. Di remercier jigéen ñi nga xam ne ñoo ñëw tey fii di def benn formation renforcement de capacité, parce que li ñuy wax rek naan entrepreneur boo jël rek, koo xam ne dafa yore atelier ba pare, da nga koy dolli xam-xam. Waaye tey ma gis ne vraiment liñ fi jàng lu am solo la, parce que toujours boo jàngee da nga naan mën naa, waaye bu am na yuñ lay won yoo xam ne rek di nga xam ne vraiment man am na yu desoon. Te métier bi fi ne nii dafa dem foo xam ne ku jàngul méthode bi bu bees bi rek doo liggéey. Méthode bu njëkk bañ daan liggéey, dañ doon def njàngum gumba, di ñëw rek teg dagg tracé, mais léegi dafa laaj ay calcul, dafa laaj ay normes. Kon may wax ne vraiment am na solo trop. Di remercier président Modou Seck mi nga xam ne nag moo ñu ko tegal ci sunuy loxo. Di remercier tamit ñi nga xam ne bàyyi nañ seen kër yi, parce que c'est pas évident, samedi ak dimanche nga war a yor sa kër, war a kii, dimanche nga yeewu ci ñëw di def formation, mais jar na ko, parce que formation bu ñu la indil nga xam ne fayoo dara, 0 franc, te nga waroon ko fay xaalis bu bari, mais ñu indil la lépp, indil la matériel yëpp teg ci, jëndoo craft, jëndoo dara, machine yaa ngi feeg lépp, ñëwal kaay jàng métier, boo paree jël def sa atelier, mën sa ñaw, jël sa xaalis def sa poche. Kon dama ci gërëm président Moussa Seck, di ci gërëm tamit professeur yi nga xam ne moom lañ ci àndal, ndax professeur Abdou Wade ku ko xam mu xam ko ci xarañtam ci liggéey bi, professeur Ndiasse Kaay waxi noppi, professeur Matar, macha Allah, ñu am fi ñetti professeur de marque yoo xam ne ku ñu jàngal, wax dëgg Yàlla, boo génnee rek fu la neex war nga faa mën a taxaw ne gongo. Kon bokk may wax dëgg Yàlla di wax.
Ñi ci gin ñi nga xam ne ñoo nekk nii ci ginnaaw di liggéey, li ñu jàng yépp yàlla na dugg seen bopp ba nga xam ne ñu koy mën di ko jëriñoo. Yàlla na ànd bi yàgg. May wax ne section féminine dafa doon section boo xam ne jigéen ñi kese la, jigéenu Thiès ñëpp ñu yaatal ko nag, dugal ci jigéen ñëpp, parce que waa Tivaouane a ngi ci, waa Mbour a ngi ci, waa Pout a ngi ci, waa kii nu mu tudd, waa Mboro ngi ci, waa Noto ngi ci, waa Caajaay sax ñoo ngi ci biir. Dañuy yaatal nag, doo jeexaluñu, parce que fépp la ñuy dem. Waaw, parce que dañoo bëgg jigéen ñëpp ñu àndandoo liggéey, parce que wax dëgg Yàlla, li ñu bëgg ñu ñoo ko bokk. Li ma bëgg man moom la Ami Puy bëgg, moom la keneen bëgg, lu dul rek développement boo xam ne ci sa métier mu gën a ñoŋ daal. Wax dëgg Yàlla, loolu daal laa amoon ci lu may wax, di kontaan vraiment ci regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Waaw, ñooñu moom kenn amul seen fay. Góor ñëpp maa ngi leen di nuyu, waaw.